لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Ku ñu namputal ci lu baax, yar la ci, jàngal la ci, dara mun la fab. Ñi ngay gis fii ñuy ay nit diine fu ne doon nañ fi ci monde bi, waaye fu ñu dem seen maxtu ak seen bolo gi la ñuy sol. Kon dara mun leen a soppi. Te Yàlla dafa dogal ñoom ñooy ñi njiit, ñooy leader yi nga xamante ne bii ñoom ñooy war a yare, ñoom ñoo war a wane aw yoon. Kon kuy xaar ñu soppeeku, foog naa ne moom fa nga xaar da nga fa yàgg te duñ soppeeku mu ci àdduna. Perception boobu aussi ñu am, lu ñu tabax la, ay nit ñoo ko tabax, parce que dafa am loo xam dañoo bëgg ñu bàyyee leen ko, ñu ne lii seen yoon nekku ci. Loolu nag ku ñàkk fayda wala nga doye di ba teg la foofu, mais toogal ci sa bopp, sa problème la. Mais ñun liñ ca war a dox danañ ko dox, ndax loolu lañ fekkoon suñu wajur yi, suñu référence daan ko doxee di ko def. Moo tax ku Yàlla bind mënuñu ci génne, ndax suñu cër la, xam nañ ko, li ñu def xam nañ ko bu wér. Kenn dox fenn ba fekk ñu fenn ñu mooy Yàlla, ku ko def génn ko nga wane ko ci internet bi. Li ñuy def nii fu wér la ñu ko teg. Te ñii ñëw nag fekk suñu tey daf ñu gën a conforté ci position boobu, ndaxte bu doon toon lu jaadu duñ ci dikk. Te ñoom kat Yàlla bi nga nanguñu woon de, waaye dañoo dem ba gis ne lii lu baax la, lu wér la, te itam am na ñenn ci mag ñi ñoo xam nekkoon nañ ci, moo tax ñu nekk. Suñu Ousmane wax léegi nee na ñëpp mënuñ cee nekk, waaye faw am ñu ci nekk, parce que réew mi duñu ko bàyyee ay nit ñu koy caxat caxatee, di ko saax saaxee, di ko yàqate, ñu nekk fi am nuñ ci xam, am nuñ ci man, ñuy seetaan. Kooku duñu ko def. C'est une question de responsabilité et c'est une question de conscience. Kon loolu man foofu laa nekk, te ci loolu laay dox, te mooy li ma expliqué di la ko leeral. L'islam dafa englobé lépp ci àdduna. Séparation amul ci diine l'islam, loolu ci yeneen diine la am. Kon l'islam bàyyiwul benn domaine. Su ñu wax ñu ne ci alxuraan bàyyiwuma dara, muy bind dara ci alxuraan ca jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam, kenn du xam lim bind lu mu doon. Ñu dem ba dox 10 siècles lam bindoon, science soo ko prouvé. Loolu day tegtale ne lépp mi ngi ci alxuraan, te l'islam mooy solution bi. Kon li am solo moo di, te suñu Ousmane wax léegi wax bu am solo, nit ñi bañuñu politique, yenn jikko yi ci nekk am ñu ko ci dugal di ko def, loolu la ñu bañ. Te itam wax nañu dëgg, ndax jikko yi rafetul. Bu ngeen gisee ñun duñu saagante, duñu tontu, duñu wax lu ñaaw, du ci am soxla, parce que dafa am yoon woo xam ne war nañ ko wane, parce que buñ ci tabee di ko def ni ko ñëpp defee jaru ko, ndax ñay def loolu ñoo ñu ko dàq. Kon loolu ñun loolu suñu aw yoon. Loolu yi nag tey jii moom lañ doon leeral, indi fi ay borom xam-xam yu sell, muy Sëriñ Abo mi di jàmbaar. Foog naa tey jii ñu bari découvrir nañ ko, ak Oustaz Taïb Socé ak ñeneen ñi fi nekkoon. Kon loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Ñu ne nag loolu nañ ko jiital ci campagne bi ba delloo si xel nit ñi, wàcc yenn tension yi, apaiser ko, ñoo xam ne lu mën dem aussi réew mi ñoo ko bokk. Xëy na xëccoo bi mënut a ñàkk, ñun lañ ca war def lépp danañ ko def, ñaan Yàlla aussi di gagné, te rafet nañ njort bu baax a baax. Waaye nag lépp itam nañ ko rafetal, jaarale ko ci yoon, jiital ci ay jikko yu sell, ay jikko yu rafet, ba ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ mën a amal njariñ réew mi, ni nga xam noonu lañ ko seexloo. Loolu jeex ba képp koo xam ne mën nga amal njariñ réew mi ak foo ko mën a amal njariñ rek, nga dikk apporter sa contribution pour le développement du Sénégal. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li la doon thème bi.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.